Jàmbaar la ci lan?
Ah, jàmbaar la dëgg Yàlla.
Da ngaa gis Alxuraan julli ñaari rak?
Ah, en tout cas daal jàmbaar la.
Damay ndax julli ñaari rak da ko gis Alxuraan yow?
Ah, moom da am na fu mu ko teg.
Yow laa wax, yow ndax gis nga Alxuraanu karim?
Man moom am na fu mu ko teg. Ah, gis naa moom taxaw leen julli si ñaar ñaar.
Wax ma ne moom de, yow laa wax, ndax gis nga si Alxuraan julli ñaari rak?
Gis naa koy.
Ban aaya la?
Ñaar boobu moom gis naa boo taxaw leen julli si ñaar ñaar.
Taxaw lan?
Taxaw leen julli juróom si ñaar ñaar.
Ñaar ñaar. Ban aaya la?
Non, boobu fàtte naa ko nag, mais gis naa ko moom.
Wala xad aataynaaka Wal qur'aan.
Naaka sab'an mina masaani.
Xamoon na fan la, mais gis naa ko moom, wax dëgg Yàlla.
Yow foofu ban aaya nga ko gis?
Fàtte naa ko nag, mënutuma la wax.
Cheikh bi kii xamul benn aay.
Nga gis, yow nga gis fu Yàlla waxee nañ julli ñaar ñaar?
Waaw.
Yow nga lii ko Yàlla mën nañ julli ñaar ñaar.
Fi Alxuraan moom koy gis naa ko moom.
Yow doo nga fit de.
Ah.
Moom kay doo nangoo xam aay moom instant doo ko nangoo xam.
Kii yow.
Sérieux, gis naa ko.
Wallaahi yaa dëgg fit, aay bi doo ko nangoo xam.
Kii nag waroo baax sax, kii waroo baax sax.
Kay moo
Man moom Baay Faal laa.
Saa yaa
Kii waroo baax sax.
Laa man.
Cheikh bi leerlu bi
Moo du sore ay ñaar
leerlu.
Yow de un.
Ay ñaar rakka, ñetti rakka, ñeenti rakka, koor moom du ma sore. Man moom maa ngi zikru laa.
Cheikh bi, Cheikh Oustaz, leerlu bi boo leen ko xamoon doon perdre seen temps ci moom quoi. Leerlu te nga wàcc rek te kii.
Man ay ñaar rakka, ñetti rakka, ñeenti rakka, man moom maa ngi si zikru laa akbar.
Li tax gars yi leen pour dañoo ko leeral rek pour nit ñi xam nii li ñuy wax maîtriser wuñ ko, pour nit ñi xam loolu rek.
Mbacke Sakho gërë Yàlla jàmbaar la.
Oustaz, Oustaz. Oustaz, kii wax na
kii déggoo li mu wax, kii
leer nga ne si la nga nekk.
Kii julli sax defu.
Leer nga ne si
Zikru laa akbar maa ngi
Kii du julli.
Dégg nga?
Maa ngi si tudd Yàlla.
Dégg nga?
Yaa ngi tudd Yàlla, yow doo julli yow.
Tudd Yàlla.
Xaar, xaar.
Doo julli.
Julli, tudd Yàlla xanaa du julli.
Damaa laaj ba xam, damaa laaj ba xam.
Xaaral, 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 mu tëj seen micro. Oustaz Aba, yaa may dégg?
Waaw.
Oustaz, yaa may dégg?
Ah waaw, maa ngi dégg.
Kii du julli.
Ah.
Kii du julli, maanaam du julli sax du ko def, julli sax du ko def.
Waxoo dëgg, waxoo dëgg, waxoo dëgg.
Déglu ko, bàyyi xoolal, xamal li laa la wax, bàyyi ko mu àggale, na développé, na la jox kàddu gi nga développé nan ngay jullee, kàddu gi ñu déglu nan lay jullee gi.
Damay tudd Yàlla, noonu laa julle, noonu laa julle.
Ci naka?
Tudd Yàlla.
Tudd Yàlla ci naka?
Zikru.
Zikr comme nan? Zikr comme nan?
Laa ilaha illallah di ko wax.
Ban aaya la Yàlla wax ni loolu mooy julli?
Hmm?
Ban aaya la Yàlla wax ni loolu mooy julli?
Bari aaya la Yàlla loolu mooy julli.
Waaw.
Waaw, yow luy julli?
Yow ma laaj la nga may laaj.
Déet, julli nga xam nga julli mooy fàttali borom bi.
Kon boo waree tudd Yàlla da ngay dem jàpp yi, ah, jàpp ñëw.
Déet, defal naa ko rek, ñu moom si Yàlla nu jàpp.
Ah.
Ci baanam
Ñu moom si Yàlla nu jàpp.
Si Yàlla jàpp mooy lan?
Ah, li nga la ndax da ngay dem jàpp ñëw, man la si Yàlla nu jàpp.
Si Yàlla jàpp.
Hmm?
Waaw, yow de un ba de un sax Alxuraan sax gëmoo ko yow. Yow li ngay wax dafa wóor.
Ngeen baal ma, Oustaz.
Beneen pas-pas
Xel mi moo neexul quoi, ngeen baal ma.
Est-ce que
Bu ngeen perdre seen temps.
Bu la neexee nga xel mi neexul, waaye en tout cas maa ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Li Amin wax na xëy na weddi na.
Dégguma.
Li Amin wax si yow na xëy na weddi na. Ay si Yàlla laa jàppoon. Jëkkëro laa def ak jëkkëro laa def.
Ah.
Waaw, mooy sama julli. Ñoo la fan la Yàlla waxee nii. Ah, jëkkër boobu mooy julli, moo ngi laajaat ñun.
Dama ne lan mooy julli? Di fàttaliku borom bi.
Ban aay la Yàlla wax julli mooy loolu?
Bo aqim salaat boo gisee Alxuraan kay mooy lan la?
Aqimi salaam mooy zikru ah.
Aqim salaat, aqim salaat boo gisee Alxuraan lan la? Du may fàttali.
Waaw, lan mooy aqimu salaat? Leerlu, lan mooy aqimu salaat?
Aqimi salaam mooy lan?
Nga ne mooy fàttali.
Mooy ngay fàttaliku borom bi.
Chaque jour ñu déglu lu bees, chaque jour.
Allahu akbar, la ilaha illallah.
Allah, Yàlla.
Moo tax ñii c'est normal Mbàkke Sakho
c'est normal. Li ngeen waxee ci li ngeen wax ci yéemu ma de.
Ma ne lii waxoon naa ko, lii waxoon naa ko Moustapha, ma ne ko Coran si mel nii am na.
Kii di Coran kii Yàlla Yàlla la kii.
Allahu akbar.
Kii Yàlla Yàlla la muy nduru de.
Loolu ma ne la noonu la ñu mel, duñ julli. Aaya bi Yàlla wax ni, aaya bi Yàlla wax ni Moussa julli nga fàttaliku ma, ah ñoom loolu la ñuy daliloo ni même booy wax si Yàlla yaa ngi julli.
Zikri.
Même booy wax, waaw, même booy wax si Yàlla yaa ngi julli.
Yàlla ko wax rek. Même
Ñoom dañuy naan même booy wax si Yàlla yaa ngi julli, booy waxtaan si Yàlla yaa ngi julli.
Léegi xaaral.
Waa leer dëgg ma rek.
Nañ
Xam nga un jour maa ngi doon expliquer Moussa, maa ngi doon expliquer un jour ki ñu wax SDN, moom nee na moom même booy fàttaliku Yàlla yaa ngi julli. Moo nekk nii, moo nekk comme waa ji la, comme waa ji la. Coraniste ñoo bëri, mën nañ 25, plus de 25 groupes. Groupe coraniste yoo ku nekk bokk na sa morom.
Am na si ñoom ñoo xam ne dañuy julli ñaan kese la, ñaan kese, taxaw di ñaan rek.
Man moom fu ma def, ñi naa ma coraniste, ñi naa ma wahabis, ñi naa ma yow Foo bokk ak ñi naa ma Yàlla Yàlla nga, ñi naa nga yow kenn xamul daal.
Yàlla Yàlla la.
Mais la en tout cas man julli laa tout court.
Julli bu dul julli.
Bañ a julli.
Julli mooy taxaw taxaw di zikru ah.
Ah waaw, wala nga toog wala nga tëdd, yaa xam looy def.
Man tere laa waar.
Yow moom wax dëgg Yàlla toog dem ak yow sa perte temps la.
Tey laa waar, non, tey rek laa waar rek, tey laa waar si àdduna. C'est
Non, du caaxaan, non. Non, gis nga li live yi live yi
Waa léegi julli la léegi.
Man
Live yi day tax ñu découvrir ñu baree bari si ñoom.
Non, wallahi.
Wallahi wallahi jaaxaan.
Waaw, dafay nànk rek.
Wallahi man live bi maanaam
Léegi wax julli la léegi. Julli pour lan la?
Léegi xaaral, non, balaa ngaa ñëw ci question, am na benn question moo posé woon balaa ma tontu ko.
Dafa nànk rek.
Waaw, xaaral.
Dama wax julli fàttaliku borom bi la, ngeen wax du loolu.
Xaaral, xaaral.
Wax leen ma julli léegi lan la.
Leeral xam-xam, leeral xam-xam, dégg yaa may dégg.
Non, dafa nànk, bul tëb.
Waaw, xaaral xaaral, daw ma dinañ ci ñëw loolu incha
Dama ne julli mooy fàttaliku borom, ngeen ni déedéet du loolu. Léegi wax leen ma léegi luy julli.
Xaaral ma ñëw, déglu ma, dafa am sa page.
Non, boo ma posé question du ma tontu, fee leer la ma lii.
Non, posé woo question, posé wu ma la question. Damaa dugg léegi sa page, gis la nga bind ni yéen ñii di wax ni ku julliwul yéefar nga, te waxoo leen ku joxewul asaka yéefar nga, ku ajiwul Màkka yéefar nga. Daal ni fan la Yàlla waxee loolu? Moom Yàlla kay wax na ku julliwul yéefar la. Seydina Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam wax na ko.
Fan? Fan la ko wax?
Maa salakum fi saxara xaalu lam naku
Déedéet, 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 foofu waxul yéefar de.
Ah, kon kan, waaw, baal ma xam la ko waxee kay. Yow nag noppi rek, dul ma wax la.
Déedéet, ma xam naa foofu nga jëm Maa salakum fi saqara boobu da ngeen ko bëgg te Yàlla waxul foofu ku dul julli yéefar.
Yàlla. Non, damay Leeral, baa ma leeral la, baal ma leeral.
Loolu wax dëgg rek.
Yàlla ba mu waxee ni sawara si da ko préparé ngir nit ak kii, lan la wax? Uhiddat lil kaafiriin la wax. Dama ci Baqara: fa inam tafalu wala tafalu fataqu naara lati waquuduha annaas wal xijaara uhiddat lil kaafiriin la suñu borom wax. Kon Yàlla wax na ñee dugg sawara mooy yéefar ñi. Kon Yàlla boo xaatee ni maa salakakum fi saqara xaalu lam naku minal musallin, kon maanaam dafa ni yéefar yi ñooy dugg sawara la suñu borom wax.
De bul analyse sa xel.
Xaaral, non,
bul analyse sa xel. Àggal aay bi rek. Bul analyse sa xel, àggal aay bi rek.
Ban aaya? Déedéet, dafa ndànk rek. Dangaa laaj ñan ñoo dul dem, ñan ñoo dem sawara. Yàlla nee na ku dul julli da ngay dem sawara.
De Man laaju ma la ñu dem safar de.
Da nga ne yéefar, yéefar nga wax. Man la Yàlla wax na ne kay yéefar lay dem sa lay yóbbu sawara, ba pare wax ne ku dul julli da ngay yóbbu sawara. Kon bu fekkee te laaj boobu nga doon laaj moom, tontu baa ngi noonu, bu la neexee nga jël ko, bu la neexee.
De tonton Gomba, da ngay yeggal maa salakum fii saqara bu.
Àggale ko.
De yoo ko yeggale ko, yow mi indi ko.
Ah de, man dama laa wax ne
Yow leerlu, yow leerlu, liir ko, mënoo liir.
Mënul yëg aaya bi.
Mënoo liir, mënul liir.
Yeggale ko.
Mënul liir.
Yeggale ko.
Mënul liir.
Qaalu lam Musallin moo ci topp.
Yeggale ko. Dama yeggal aay yi, beneen bu stop.
Déet, loolu point aay foofu la aay boobu yem.
Non, yemul foofu, beneen aay bi.
Azim, foofu la yem. Loolu beneen aaya moo ñëwaat.
Yàlla wax na mooy ñu layal miskin.
Waaw, beneen aaya moo ñëwaat la, loolu beneen aaya la.
Dafa nànk rek, wax na ñu ñi caaxaan.
Loolu beneen aaya la.
Waaw, dafa nànk rek. Su ñooñu la boolaal si aaya boobu noonu.
Waaw, yow ñoom yaa ñuy génn.
Déglu rek.
Yaa ñuy génn sax nekk nii.
Déedéet, dafa nànk, xam nga comme nu ko kii indee, nu mu tudd sax, comme xadis bi nu mu ñëwee.
Ah, gëm nga xadis ko.
Man taraka sala, man taraka sala faqad kafara.
Laay, lii de ban.
La xadis la ay maanaam.
Mu dégg, waxaatal, waxaatal.
Lii xadis bu bees la.
Waxal xadis bi.
Bu bees la, bu bees tàq.
Waxal xadis bi. Jàng xadis ba léegi.
Billaahi, nee na man salaka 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 sakara. Subhanallah.
Déedéet.
Hadiis bu bees tàq fi jàng.
Man salaka salaka salaka
Yéen nag, yow oustaz, yow oustaz, yow Moustapha, lii lépp yéen a ñu ko teg. Waxoon naa ni wàcc.
Donc gis nga Abil.
Boo leen paree ngeen wax ma.
Abil, gars yi anti stress lañu quoi, anti stress.
Pare ngeen?
Non, pare.
Leer bi mën naa toog fii 3 waxtu, boo waxee jaar nii mu wax jaar na le, du sonn du tàyyi.
Waaw, pare ngeen? Dama leen laaj ndax pare ngeen rek.
Waaw.
Nee na kii départ na, kii départ na bu yàgg, départ na bu yàgg.
Lamine, kon xam nga ko.
Xam nga yéen a indi xadis boobu, man taraka salaat faqad kafara.
Kenn indi fi xadis.
Kii di kii chaque jour dafay ñëw suñu live yi ba nga xam ne bu defee demande kenn dootu ko jëlati parce que day metti bopp. Gars yi kenn nangoo ci ko jël léegi. Day metti bopp. Da ngay wax jaar nii mu wax jaar nële. Loo wax mu gën la ko xam aaye bu mu indi nag indi bu bees. Comme nag di loolu dañ ko war a moytul muy sos ndax xamul lu muy def.
Nee na Nee na man taraka salaasa la, man taraka salaasa la wax.
man xam naa ko bu baax.
Sëñ bi, bàyyi sëñ bi, yow mag nga. Bu fekkee enregistré nga vidéo, bu la neex nga génnee ko.
Ngay lan?
Bu fekkee enregistré nga li ma wax, bu la neexee boo xëyee nga génnee ko.
Waa léegi Waxaat ko rek. Waxaat ko, waxaat ko léegi.
Waxaat ko, yaa ngi nii kay, waxaat ko.
Ma déglu. Man taraka salaat faqad kafara.
Man taraka salaas.
Gis nga Oustaz, wallahi kii day perdre temps, kii dañuy perdre suñu temps rek wallahi.
Loolu
Loolu am na, kii départ na bu yàgg, départ na bu yàgg, départ na bu yàgg.
Dëgg mooy simple sama mu xool lu ma jëfanteeg moom, wax dëgg Yàlla kii moom.
Départ na, kii départ na bu yàgg, kii départ na, kii Mënatul dellu ginnaaw.
Jarul perte temps quoi. Jarul perte. Waaye nag lii baax na ci pour nit ñi xam zaar yi rek ndeysaan.
Kenn si yéen, dama ni xaar leen rek, kenn si yéen du dafa nànk rek, kenn si yéen du ma indi benn aay bu Yàlla wax ku dul julli yéefar nga, kenn du ko fi indi. Ku ñu wax na ngeen ma
Yàlla nee na ku yéexee julli wala ku koy sàggane di nga dugg safara. Ku yéexee julli ak ku koy sàggane di nga dugg safara. Waxatuma laa nag ku dul julli. Sëgam yéexee bi rek, déglu, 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 sëgam yéexee bi rek moo lay dugal safara. Waxatuma laa nag ñàkk a julli. Waxatuma laa nag nga bañ ko def comme yow ni nga jàpp ne yow leneen mooy julli.
Déglu rek.
Andi sa xel. Non, non, yow yaay déglu parce que boobu léegi yaa ngi wax, kenn tëjul sa
Lay dugal nit safara bëri na.
Waaw.
Lay dugal nit.
Waaw, léegi déedéet, déet, waxuma lu bëri. Julli la ñuy wax.
Une raison la wax ju bëri.
Julli la ñuy wax. Borom bi nee na ku koy sàgganee da ngay dem safara.
Yéeféer, baatu yéeféer bi laa wax.
Woohoo, bàyyil yéefar, bàyyil yéefar.
Loolu Yàlla waxu.
Yow yéefar nga, yow yéefar nga ndax doo julli.
Yow yaa yéeféer.
Waaw, d'accord, d'accord. Waaye yow, man au moins dinaa julli te duma ko, dinaa fexe ba duma ko yéexee.
Man it damay julli.
Nag ngay jullee?
Dangay bàyyi ba ma wax la duma julli.
Man xam yow nga wax ba tàyyi, da ngaa xanaa da nga maa fàtte, yow da nga maa xamul waaye xam naa la.
Benn ay
yow kay, yow moom sa julli rek moom mooy tudd Yàlla comme yenn Baay Faal yi, te yow sax Baay Faal yi sax da ngaa wuute ñoom parce que Yàlla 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 nga.
Li la Moustapha wax yéeféer Yéeféer fu mu jëm du safara. Ña bàyyi julli fu ñu jëm du safara. Lu ko wuuteeg yéeféer yi?
Déggoo ma la ak dama fenkat day dem safara.
Lu ko wuuteeg yéeféer yi?
Dama ne fenkat day dem safara. Njaa déglu ma fii rek, dem safara moom, xaaral rek sëñ bi, dem safara moom du question ku bàyyi julli rek. Te man wax naa la man damay julli, da ngeen Baay Faal dañuy julli ak yéen da ngeen julli moo bokkul, mais dañuy julli.
Xam nga ki njaaloo Ki njaaloo xam na ni bàkkaar la def, mën naa tuub njaaloo boobu nekk ci jaamu Yàlla, Yàlla jégal ko.
di tudd borom bi.
Mais ki bàyyi julli daa julliwul moom faf, kooku tuubul de, daa bàyyi, daa julliwul faf. Li ngay tëkkee daa bokkul de.
Lépp nit Moom lépp su loo nekk, lépp nit lépp su loo nekk ba boo tuubee Yàlla mën na la ko jégal.
Kii dafa lànk bañ a julli moom faf. Tuub bi nag mooy nga julli, mais boo julliwul nag yow dèjà li nga wax du julli, yow julli woo moom.
Boo tuubee Yàlla mën na la ko
Yow julli woo.
Déet, déet, bul wax loolu ne déet maa ngi julli, bul wax loolu.
Julli woo de.
Léegi yow julli bi ngay julli, kan moo la ko sant?
Ndax yow nee nga ci Yàlla ngay jàpp, nee nga ci Yàlla ngay jàpp, te Yàlla waxul loolu.
Dem borom.
Dèjà yow li nga wax daa wuute alxuraanu karim, yow sa xalaatu bopp ngay waxee yow. Yow beneen diine nga yor bu nekk bu bokkul ak diine l'islam, yow sa diine bopp nga yor yow.
Diine islam da moo fi nekk.
Waaw, li nga wax Yàlla waxu ko. Fa la Yàlla wax, fa la Yàlla waxee ci alxuraan ñu jàpp ci boppam moom? Balaa Yàlla ko Yàlla wax.
Si Yàlla.
Jàpp ci bopp Yàlla lan na ko di ko defee, bismillah.
Yow ni ngay jullee, yow ni ngay jullee nii,
Wax ma ni ngay jullee de. Dama laaj la wax.
Fan la ko Yàlla Yow
Yow dañ laa laaj jàpp nga ne ma ci Yàlla ngay jàpp léegi.
Dafa
la Yàlla wax ni nañ jàpp ci moom.
Nu mu tudd sax Fatiha. Déglu fi rek, yow yaa ngi julli te na ngay julloo munoo indi fenn fu ko Yàlla waxee. Yow na ngay jullee munoo indi fenn fu ko Yàlla dama ni yow.
Fu ko Yàlla waxee comme
ni ngay jullee yow sa quatre rakk yi ak sa trois rakk yi ak sa deux rakk yi munoo indi fenn fu ko Yàlla waxee ni boo julli sa dafa kabal armal nga teg si Fatiha.
Fu ko Yàlla waxee ci
wax na yow laa wax.
Fu ko Yàlla waxee ci ne
Yow mii di jul boobu la munoo ma indi benn aay bu Yàlla ni boo jul tëril Fatiha.
Léegi
boo rukkee wax subhaana rabbil azim.
Léegi kam moo la wax ne da ngay déglu kam moo la wax ne Da nga may déglu.
Munoo ma indi benn aay bu ko Yàlla wax. Te yaa ngi julli.
Da nga may déglu, te maa déglu, doo déglu.
Leeru leeru, da ngay déglu, boo waxee da ngay déglu.
Da ngay déglu. Ban aaya la Yàlla wax ni ci alxuraan ni jaamu Yàlla ci alxuraan lañ koy jële? Ban aaya la ko Yàlla wax? Gën a ma aaya bi. Bismillah, yow la ñuy déglu. Génne benn aaya alxuraan bi Yàlla wax ni bu leen génn alxuraan, jaamu Yàlla jëlee ko ci alxuraanu karim. Génne ma aaya du ko Yàlla wax.
Ah mais Yàlla moom wa maa umiru illaa liya'budullaaha muxlisiin.
Loolu muy tekki?
Yàlla moom déglu ma, wa maa umiru illaa liya'budullaaha muxlisiina lahu diin hunafaa wa yuqiimu salaata wa yuutu zakaat wa zaalika diinul qayyim.
Loolu muy tekki?
Borom ko wax.
Loolu muy tekki?
Yàlla mooy déglu lu ñu jaamu ko.
Waaw, ba léegi li ma laaj tontu ko de. Fu Yàlla waxee ni li ñu war a jaamu Yàlla si alxuraan kese lañ ko war a jëlee laa wax, kese lañ ko war a jëlee, ban aaya la ko Yàlla wax?
Mais yoon bi lu ko Yàlla jox.
De ba wax sa xaal bopp de, gën a benn aay alxuraan bu Yàlla waxee loolu laa la wax.
Dama ne yonent bi la ko Yàlla jox.
Lu ko Yàlla jox lan?
Lan la ko borom bi jox? Du alxuraan bi.
Yàlla moo la alxuraan kese la ko jox.
Bu la posé question, da nga war répondre ci question.
Te du pare.
Alxuraan kese la ko jox ak lan?
Yaa war a leeral loolu.
Ban aay la Yàlla wax alxuraan kese la ko jox?
Yow leeral ko di poser question.
Ban aay la Yàlla wax alxuraan kese la ko jox?
Dama ne Yàlla alxuraan kese la jox yonent bi. Da nga d'accord wala nga d'accord?
Ban aay Loolu nga wax foo ko jëlee yow?
Parce que ñu loolu laa gëm.
Fan wax sa amul njëriñ de, dalil moo am njëriñ, preuve. Fan nga jëlee loolu ci alxuraanu karim?
Parce que loolu moo nekk.
Ana fan la nekkee? Bismillah, génn prouvé ko.
Xam nga yonent bi ñëw na, Yàlla wax ne yaa ahlal kitaab ta'aalaw ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum allaa na'buda illaa llaaha wa laa nushrika bihi shay'an. Yaa ahlal kitaab, xaaral rek.
Nii de nekk si nawet moom mu nekk si noor. Kii moom ni bokk ci programme bi.
Moo tax ma ne la kii moo gën a garaaw Mbacke Sakho, kii moo gën a garaaw Mbacke Sakho.
Da koy laaj de muy wax ay yoo xam ne dara amul dara la si yow damay la. Li ngay jàng fan la Fan la firee ni alxuraan kese la Yàlla joxe normal?
moo gën a garaaw Mbacke Sakho.
Dugul ma fi rek. Du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alxuraan dafa wax, mooy la ma wax léegi, mun yaa dafa ñëw mun yaa ahlal kitaab, yéen borom téere yi ñoo yoroon yeneen téere di jàng, mun taxal la yi maa leen doo ilaa kalimatu si benn baat sawaa'un baynanaa wa
Mooy lan, mooy lan, mooy lan?
Alay.
Taalay.
Taxal yi.
Taale wi.
Ilaa kalimatu sawaa'un baynanaa wa baynakum.
Ci xanaa du
laa na'budu illaa
Dañ ko wàccee benn yoon, dañ ko wàccee benn yoon, xam nga kii dañuy day rey gars yi fii quoi.
Non, kii daa neex wallaay, kii dafa neex quoi.
Voilà, kii moo gën a garaaw Mbacke Sakho kii.
Taale wi kay.
Kii moo gën a garaaw Mbacke Sakho fuuf.
Bay taale wi, taale.
Kii moo gën a garaaw Mbacke Sakho fuuf laa la wax, fuuf fuuf 10 000 yoon laa la wax.
Lay laaj.
Allah.
Day topp xelam di dem, day topp xelam dem rek, xelam lay topp. Wallaay xelam mu ko digal mu def. Lu mu ko digal mu def.
Fu ma topp sama xel la laay topp.
Léegi yow nga bëgg léegi ñu topp sa xel yow.
Man sama xel laay topp de.
Léegi nga bëgg ñu topp sa xel.
Yow boo toppul sa xel yow sa problème la, man sama xel laay topp.
Léegi waa léegi da ngaa bëgg léegi fa la Yàlla waxee ñu topp alxuraan kese kese kese.
Topp la waxu Yàlla, mais sa xel nga topp.
Yonent am déglu ma, yonent bi alxuraan bi la ko borom bi jox.
Ban aaya la ko Yàlla wax? Kese.
Dama ne loolu la ko borom bi jox.
Kese, kese. Kese.
Xam nga boo
Fan la ko Yàlla wax?
Kese kese la kese.
Defal nànk rek. Xam nga tey fi ñun ñu ngi toog fi daan tawhid tawhid, ñëpp xam ne tawhid mooy dëgg.
Yow li ngay wax ak li ñuy wax Waxuñu ay tawhid de.
xaaral rek. Non, parce que
Damay la liñ la laaj, liñ la laaj lu yomb na. Ana firnde ci alxuraan benn aaya bu Yàlla waxee ni alxuraan kese la jox yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Loolu lañ laaj. Ngay wiiri bu léegi Bu léegi yaa ngi wax loo am kenn laaj la ko.
Waaw, da ngeen déglu rek. Da ngeen déglu rek. Xam bu ne ngeen ma fu ko alxuraan wax, dama ne la ñun ñëpp ñu ngi wax baatu tawhid, tawhid, te tawhid mooy dëgg. Te baatu tawhid, est-ce que da ngay fekk si alxuraan? Baatu tawhid, est-ce que da nga koy fekk si alxuraan? Te ñëpp nangu na tawhid mooy dëgg.
Yàlla lu ko neex.
Tawhid mooy jaamu Yàlla.
Yàlla.
Est-ce que baatu tawhid bi ñuy wax, est-ce que da nga koy fekk si alxuraan?
Mën
Bu ne yonent bi alxuraan bi kese la ko Yàlla jox.
Kii dama xam
nga ma wax ban aaya la ko Yàlla wax.
Non, Adduna bi njaboote na, njaboote na quoi, adduna bi njaboote na, adduna bi njaboote na, wallahi adduna bi njaboote na. Maanaam nit koo xam ne day wax boppam, contredire boppam, dugg si beneen, contredire boppam, dugg si beneen, contredire boppam. Maanaam man damaa xamul kii man, est-ce que moom mi ngi xalaat sax?
Maa ngi xalaat bu baax, maa ngi sant Yàlla bu baax si lu may xalaat.
Yow ba nga ñëwee Yow ba nga ñëwee, maanaam ba nga ñëwee yow ne Ne gis nga.
Seen bopp yi commencé di metti. Alhamdulilah, léegi seen bopp yi commencé di metti.
Non, man ñu koy sonn nañ. Ñu koy sonn nañ, sonn nañ.
Mbokk mi su fekkee
Alhamdulilah. Leeru leeru ba ñun, wasalaam wasalaam, ñun sonn nañ si yow.
Déedéet.
Mbokk mi ngay wax.
Non, dama ko wax Yàlla alxuraan bi kese la jox yonent bi mun ma.
Moussa kii de, kii dañuy taral solo Oustaz.
Waaw, mais Beneen xuraan ñëw.
Wallaahi.
Yéen nam nga baatu tawhid, tawhid, baatu tawhid, ñëpp d'accord na si mooy dëgg. Mais fan nga mën fekk alxuraan bi?
Oustaz, soo bëggee mën ko wàccee Beneen coraniste mu wét.
Ah.
Ñu wàccee ko wala?
Ah, yaay xool rek. Kii moom.
Dañ ko war bàyyi al amin daal, ndax daa mel ne xamante nañ.
Non, dafa naan kii dafa am lu ma ko dafa am lu ma posé question, parce que dama ko yonent bi alxuraan bi la ko Yàlla jox, mu naan ban aaya nga mën a indi? Mu ne la tey ñëpp d'accord ne tawhid mooy dëgg, tawhid mooy lépp. Te baatu tawhid kat moom ko mën a indi sa alxuraan bi, yéen ñi jàng alxuraan.
Tekki ñu lan mooy tawhid.
Hmm?
Tekkil ñu lan mooy tawhid.
Tawhid moom mu ko déggee mooy kennal Yàlla borom bi si lépp nag.
Qul huwa allahu ahad, loolu kon tawhid la.
Lan? Déedéet, baatu tawhid li ñuy wax, baatu tawhid.
Yow yaa ba nga ko da nga ko tekki wala tekkiwu ko?
Déglu fii rek.
Non, wuy ma rek, da nga ko tekki wala tekkiwu ko?
Baatu tawhid.
Ñu lay wax sensu moo bi, yow ngay wax moo bi.
Ba dem la baat bi laa la wax, ñu ngi wax baatu tawhid, ñu ngi koy wax à chaque fois.
Ubudullaha wala tusriku bihi shay'an, jaamu leen te bu leen ko bokkaale kenn, mooy nga wéetal Yàlla.
Waaw, déglu. D'accord na.
Léegi tawhid baatu arab la, tawhid wéetal Yàlla. Du question baat dañ la wax, mais yow dañuy la fu Yàlla diglee ci alxuraan diglee, yow li nga wax bokkul de, fu Yàlla diglee ni topp leen alxuraan kese, bu leen ko génn. Dooy laaj ngay waxee baatu tawhid rek.
Déglu ma, fan la Yàlla diglee baatu tawhid?
Yow li ngay wax ak li ñuy wax daa bokkul.
De parce que non, fu nga dugg la, il faut la ma dugal la foofu.
Laaj question nga war koo doon laajaat question, li nga laaj lu leer nañu la.
Parce que am na question yoo xamante ne la ngay répondre mooy question.
Kii daal saway bàyyi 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 Moustapha ak Amine, man pare naa ci.
Wala Kii mënoo si, kii kenn mënu si moom dara, kii day wax rek.
Man bul ma woo de, jël continuer rek, waxoon naa la ko.
Man kay Amine, bàyyi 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 naa Moustapha.
La ko waxoon nag maa déglu.
Moustapha, yow Moustapha.
Moustapha kay daw na.
Waxoon na ko fii de.
Moustapha daw na.
Lu gën a ku dee ak sa bàmmeel, diine bi kenn moomu ko, ndey kenn moomu ko, bàyyi kenn moomu ko.
Bu yàggee sa bopp bi day metti do. Waaye déglu, leerlu, leerlu. Leerlu xoolal.
Ku dee ak sa bàmmeel.
Yo leerlu boo bëgguma laa wàcce.
Leer baal ñu.
Yow bu nit ñi wax da ngay déglu, bu ñu waxee ba pare ngay soog a wax, waaye nit ñi mënuñu wax ngay wax, continuer di wax rek, yow rek la ñuy dégg fi mu ne nii. Bàyyil mbokk yi wax tuuti nag, yow tam après nga soog a tontu.
Yéen da ngeen maa déglu yéen.
Incha Allah.
Yéen xaw ma trois personnes quatre personnes yéen may Sorxo sorxo.
Non non ñu duñ la déglu parce que waxoo fi dara. Bien sûr.
Alamin, Alamin, ñu koy alhamdulilah, kii kay moom, kii kay na dem rek, na dem rek, na dem rek. Kii kay moom sant Yàlla, kii moom, kii na dem rek. Maanaam ba mu ñëwee ni moom gis na ñaari rakk yi si alxuraan, xanaa ñu dañoo gumba wala ñun mënuñoo gis.
Mbacke sax de gis na ko te wane na ko.
Ah, ko yow gisoo ko, Macky Sall ko gis. Sànq yaa ko gisoon, léegi Macky Sall moo ko gis.
Ama gis naa ko.
Ban aay la?
Xamatuma.
Ah.
Lii rek Oustaz, wala kii xaaral wàcce waay, kii xaaral wàcce.
Non, bu ko wàccewul, bu ko wàccewul. Léegi xam nga
Non, sinon non, Oustaz, Moussa, kii dañuy rey. Sinon kii dañuy rey.
Non, dañ ko war wax. Xam nga sànq daa demoon seeti aaye, dañ ko waroon xam ne man seeti waat ko.
Waaw Moussa, kii dañuy rey quoi, kii.
Boo waxoon ne ma seen aay ba demee du ñëwaat.